Bu ñu duggee ci deuxième phase bi, ñu wax ma ne bail boobu léegi la moo tax muy yéex yenn saa yi, ndax bail dafay am 3 mois, entre 3 mois ba 6 mois. Loolu nag lu koy waral souvent mooy ne, mbokk yi, nan lay demee? Mooy gannaaw bi nga déposé délibération, déposé sa këyit, sa NICAD biir impôt domaine, maanaam directeur de impôt domaine day jël dossier bi jox ko lu ñuy wax waa cadastre, benn service bu ñuy wax cadastre. Cadastre boobu, les techniciens ñooy wàcc sur le terrain ànd ak seen i géomètre, léegi xool ndax maanaam yow li nga laaj fii, li nga wax exactement ci biir këyit yi nga leen jox méngoo na ak li nga fi indi. Ñu vérifier, xool ba pare. Bu ñu defee, technicien bu defee seen liggéey ba pare ci sa terrain ba, milieu ba nga nekk, yóbbuwaat ko bureau ba. Bu ñu ko yóbbee bureau ba, ñu woo urbanisme. Urbanisme ñu ne ko kat: ah, monsieur Mbaye bi kat fii mu demandé, ndax méngoo na plan urbanisme, plan global urbanisme, ndax urbanisme, ndax fii tey jii waruñu fi def ay usine, waruñu fi def stade, waruñu fi def nangam nangam. Bu ñu ko laajee urbanisme, urbanisme ne leen kat foofu war a mën a nekk, prévoir wuñu fa dara. Bu ko defee léegi le directeur des impôts et domaines dajale maanaam yooyu yëpp nga xam ne information yëpp nga xam ne indi nañ ko, ñu ne kat: ah, kii kat war nañ ko mën a délivrer li nga xam ne moom mooy bail bi. Pareegul, après ci la ñuy woo li ñu appelle le CCOD, maanaam dañuy woo benn kuréel ñu toog. Donc kuréel googu ki ci bokk mooy ministère des finances dina yónni benn ndawam bee xam ne ci lay bokk. Bu ko defee ñu toog saytu kayit gi. Bu ko defee ñu ne ah, waxtaan seen biir kat, benn genre comité, ñu ne kat: ah, li bi xool nañ information yëpp de kat monsieur Mbaye war naa mën a am bail. Léegi directeur impôt domaine ci la koy délivrer lu ñuy wax le bail. Waaye loolu day prendre, day jël temps, na doon 3 mois, mooy doon 6 mois. Donc ñu fàtte tamit ne di ko wax mbokk yi ne bu ëppee 200 mètres carrés, nekkatul directeur impôt domaine moom moo koy délivrer. Boobaa ministère des finances moo koy délivrer. Kon donc dans ce cas mën nañ xam ne ki nga xam ne moo am plus de 200 mètres carrés, bu amee plus de 150, 200 mètres carrés jëm kaw, kooku mooy bés bàyyi mooy gën a yàgg, bàyyi mooy gën a yàgg, donte sax procédure yi def ay démarches la. Donc encore une fois mbokk yi, nañu xam ne lii mooy kayit, te di xam ne lépp lépp rek muy ko wax ci vidéo. Képp ku ci bëgg ay renseignement, nag ñu contacter suñu numéro bi, wala boog da ngaa bëgg a def ay démarches pour jëlee sa terrain yóbbu délibération vers bail, mën nga ñu contacter. Bu ko defee dinañ la ko doxal ba nga am sa bail comme ni ñu koy defalee yenn clients yi. Di wax ne encore une fois, boo leen di jënd terrain, di leen ko jënd ci anam bu leer, di leen def ay investigation, ndax dama koy faral di wax: million du téeméer, million du juróomi dërëm. Ndax kat daal kër gu ñu daaneel ay rongañ yi, ay rongañ la ak ay ñaq la. Donc damay wax ne gisuma gravat, mais ay rongañ laay gis ak li nga xam ne moom mooy ñaq. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ne képp ku ci am questionnaire bi nga xam ne yaa ngi koy posé, mën nga ñu woo suñu numéro. Ak képp ki nga xam ne am nga service bu jëm ci immobilier, na nga ñu contacter, mooy li xam jëndum terrain wala njaayum terrain, wala lu ci mel ni da ngaa bëgg a dugal bail wala titre foncier, wala da ngaa soxla ay këyit yu la ci immobilier ak yenn service. Nañ wax ñun suñu cabinet bi li muy def yëpp nañ ko wax, waaye pour l'instant yéenay priorité bi, yéen mbokk yi, ah ngeen am njënd mu leer ci terrain. Bu ko defee mbir mi mën a jaar yoon. Te xam ne rek mbokk yi, nañuy saytu bu baax a baax li nga xam ne moom mooy suñu xaalis fi ñu koy dugal. Di wax asalaamaaleykum, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.